Oustaz, quelle est la position de l'islam concernant l'homme qui ne traite pas ses femmes sur le même pied? Maanaam góor gu yore ay soxna yam bu yamalewul yenn saa yi ci say soxna, aaw bi wala ñaareel bi wala ñetteel bi wala ñeenteel bi sax nekk sa seytaane ba doo yamale.
Yonent bi dafa waxoon ni pap nañu maandu ci suñuy soxna. Boo yoree ay soxna da nga leen di yemale. Mooy lépp looy séddale na ci ñëpp yem. Ay gi na ci lépp yem. Considération bi na ci ñëpp yem.
Sàcc ay nag baaxul.
Dafa xaraam. Yenn saa yi nga fégal fenn di fa jaar jaarlu ba dara fekk la fa. Sàcc ay la baaxul.
Dem seeti xale yi bëccëg bi.
Mais pap, ku yor ay soxna da nga leen di yemale. Koo gis yowmal qiyaam muy dox pant daa yoroon ay soxna jeng. Loolu baaxul. Réew mi nag
Mais mën nga am koo gën a nopp.
xol bi mënta yem ci cofeel, mën na am koo gën a bëgg.
Mais nopp kenn mënu ko contrôler billaahi. Am ñeent jabar nopp ñaareel bi. Di nga bëgg ñi ci des sax mais ñaareel bi.
Mais pap, loo nopp
Ñaareel bi.
sama xel bi.
Imagine nga takk ñaareel mais sa aawo di sa seytaane.
Mais bul jeng. Ay soxna ay, mais jeng bi bàkkaar la pap.
Parce que boo jengee bàkkaar la.
Da ngay yemale say soxna ci ay gi li ngay séddale.
Ok.
Ku ci nekk na nga ko considéré, looy jënd jëndal ñaar. Mais pap, yenn saa yi nga gis ci réew mi ñoo xamante ni bii dañuy am soxna aawo, mu ànd ak ñoom ci condition yu métti, dem ba yàlla changé jamono mu neex, nga am ci ñu bees ñii fàtte ku njëkk ka.
Waa fekk sa xel dal na yenn saa yi ñaareel bi yóbbu la foo xam ne.
Am nañu considéré tul seen aawo muy jabar pap.
Ah, loolu baaxul.
Am nañu considéré tul seen aawo muy jabar. Ñaareel bi mujjee ñëw bërki démb moo xam bien yi, moo yor carnet yi, moo xam compte banque yi, ay doomam a gën a dund ci alal ji.
C'est pas normal.
Mais aawo bi teguñu ko muy nit parce que mag lañ ko jàppee, considéré tuñ ko. Am na góor ñu respecté wul seeni aawo. Am na góor ñoo xam ne seen aawo lim ci jàpp mooy toroxal rek ci pénc.
Te loolu bàkkaar la.
Mais baaxul. Benn mag mu baax xakim la woon, mooy koo xam ne lu mu wax ñu bind ko. Li muy wax day jub. Daf daan wax ni ku génnee sa aawo toroxal sa taaw, kenn mënu laa teree torox. Te réew mi dafa am ñoo xam ni dañuy jéng ci seeni jabar ba seen ñaareel wala seen ñetteel di ko tiitaroo ci seen kanamu aawo, te aawo moo fi jiitu. Daf laa jig moo tax tey say mbir mën a baax.
Yàlla boo am ñetti mag am benn bu ndaw muy ñeenteel bi. Xale yi dañoo féroce de. Te dañuy dox seen doxinu jamono. Arme de guerre yëpp la ñuy am. Mais loolu neexul pour nga mucc ci yombul.
Ak lu mën a xew daal, considérel aawo bi ni ko yaay aawo te yaa jiitu ci kër gi, te ñi fi nekk ñépp yaay seen mag.
Jox ko responsabilité yi.
Yow borom kër gi boo respecté wul aawo bi, soxna yi nga am du ñu respecté aawo bi.
Ñu ko respecté, d'accord. Donc c'est pas normal.
Mais yaay njëkk a wane respect ni man respecté naa sama aawo, jox naa ko cër, teg naa ko palaasam. Ku ñëw nag, ku ñëw ci kër gi toppal ci gannaawam parce que moom la fi yàlla jiital. Te nag pap, ku la jiitu ci néeg moo lay wax fi làmp bi nekk.
Féete dëgg la.
Gën a rafet ak gën a jongeek mujjee ñëw ak am ay beek taxul ba tey cër bi yàlla jox aawo nëbb. Nañu respecté seen aawo yi te bàyyi jéng bu metti bi, te xam ni kuy jéng boo demee ci kanamu yàlla ëllëg da nga ko réccu.
Mu ngoog loolu defe naa c'est très clair.